Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur ak internetu DNTV, mbégte contentement la ñu am di leen dalalaat ci seen biir émission bu mag bii di wàccaayu Korité. Tey nag ñu daal di nekk fii ci marché central bu Thiès ngir rek daal di xool naka la Thiessois yi di waajee seen Korité. Du ñu def rek lu dul daal di dugg ci biir, ma ànd ak sama caméraman, ñu daal di xool prix yi fan la toll ak nit ñi dañ la naka lañ koy waajee. Bu baaxee rek ñu dem. Comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ñëw daal di gisanteeg ñi nga xam ne ñooy borom Jakarta yi, ndax ñoom tamit ci fête bi lañ bokk. Ñu daal di lay bàyyi rek nga daal di nuyoo, daal di fàttali si tur mbokku téléspectateur Dianké News TV.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi tudd Pape Demba, chauffeur Jakarta Thiès ville. Waaye ñoo ngi nii moom dañuy daan suñ doole ci Jakarta yi, waaye client yi moom nangu ñoo fay prix. Fii R100 ñoo ngi fay bëgg a demee 700, mais ay 100 lañuy def, ay 400. Te fi mu toll bu ñu sañoon ñu yokk seen prix, ñun ñëpp ñu gis seen bopp.
Yéen tamit, est-ce que du Korité bu ñëwee rek da ngeen di daal di profité ci prix yi, yokk ko ba nga xamante ni nit ñi duñ ci mun a dem? Ak li xam nga ni Korité bi moom daanaka lépp cher, marché bi lépp cher, lépp loo laaj rek ñu ni dafa cher. Ñoom est-ce que buñ ko naree boole prix yi cher yooyu tamit dinañ ci mën a génn?
Ah, mais xam nga nu mu demee, ci ñun ñëpp la xaw a dëgër. Te fi mu toll essence nii, essence dafa manqué, essence dafa manqué, dañuy wër ba sonn essence, te fi mu toll dafa cher. Loolu moo tax ñuy facturer client yi, mais bu dul woon loolu duñu facturer client yi, mais ñoom ñoo ci mën a jàpp, ñoom it jàppale ñu. Loolu laa amoon ci lu may wax, wasalaam.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa di kontaan ci yéen, di kontaan, di rafetlu macha Allah interview bi ma def, di ma interroger. Waa di pare pour répondre say questions.
Waaw, ñu daal di lay gis fii ci marché central bu Thiès, ñu daal di lay gis, macha Allah, nga daal di def jongo ma. Ñu bëggoon a xam rek ndax li nga doon jënd am nga ko, ndax prix yi cher na ci Korité bi, yokku nañu seen loxo wala yu ni mel. Ñu doon lay bàyyi rek nga daal di wax ak téléspectateurs yi.
Non, pas du tout nag, prix yi abordable na, te ñun dañoo ñëw exposé ci marché bi, def jaay suñuy jean, suñuy body, suñuy plaqué, macha Allah mais.
Ah d'accord, kon su ma la déggee, yow da ngay jaay ci marché bi, da ngay jaay ay jean ak ay body. Ñu gis ni tamit Korité bi ay jean ak body daanaka ñoom ñooy gën a jar sax li nga xamante ni mooy tissu yi. Loolu bàyyi ngeen ci xel bu baax pour yokk waaye bagage yeeg yu ni mel.
Ah bien sûr, bien sûr, ñi ngi jaay, ñi ngi jaay. Xale jigéen yaa ngi ñëw, ñu leen jaay yu pop, macha Allah, ñu sañ sa ba mu rafet.
Mais est-ce que yokkoo leen prix yi? Est-ce que yokkoo leen prix yi?
Non, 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 comme d'hab rek, comme d'hab li ñuy jaayee rek, comme d'habitude, yokkuñu benn prix.
Kon ñu daal di lay ñaanal jàmm, di daal di bàyyi rek nga daal di nuyoo ko mbokku téléspectateurs yi, daal di leen di tàggu. DNTV ñëw seet si tey, nan la la def?
Macha Allah, kontaan ci, di ci kontaan, di rafetlu macha Allah li nga may interroger pour may ma wax, ma mën a expliquer daal li may jaay. Vraiment kontaan naa.
Waaw, ça va, ni ngeen def? Yéen a ngi si jàmm? Ñu ngi leen di béggee bu baax. Man maa ngi tudd Ndeye Mbaye Seck, ñëwoon marché tey, jëloo samay doomu mag ay yére nii. Waaw, mais ñu ngi leen di béggee bu baax nag.
Ñu lay laaj rek ndax yow client yi, client nga noo, da ngaa ñëw marché pour jënd. Ñu lay laaj rek ndax bagage yi yomb na ci Korité bi. Xam nga jaaykat yi moom dañoo tàmm bu Korité bi jotee rek ñu daal di aj prix yi. Ñu lay laaj rek ndax accessible na, ndax mën nga si am, yomb na, daan nga ko jëndee comme la nga ko daan jëndee?
Waaw, yomb na moom, yomb na, moyen na cher trop moom, parce que li ñu daan jëndee moom moo gën a cher li ñu jëndee fi mu ne nii moom.
Kon Korité bi def nañ ci xéewal bu baax.
Waaw, wàññi nañ bu baax moom, wàññi nañ bu baax, def nañ ci xéewal, macha Allah daal moom. Ñu ñaan Yàlla fekk ko ay at yu bëri, kenn bañ a manqué.
Seen biir émission li nga xamante ni mooy wàccaayu Korité, wàccaayu Korité nag, nee naa leen ñun waa DNTV, ñun ñi nga xamante ne ñooy télé bi wóor, ñun bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ki nga xam ne mooy jaaykat bi, bàyyiwuñu ki nga xam ne mooy jëndkat bi, ndax Korité la ñu wax, te ku ni Korité ni marchandise, ku ni Korité ni yu nga xamante ni mooy ay légumes, ay comme li ñu jàkkaarloog fii nii moment, ñu daal di tasanteek suñu benn moment bi nga xamante ni dafa pare pour waxtaan ak li nga xam ne mooy téléspectateurs yi. Moment, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Ñu bàyyi la rek nga daal di fàttali turu beeg sant bi ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, man la Adji Gaye, dëkk Kër Maam El Hadj, nekk marché central, di fi jaay alimentation ak ndugg yëpp. Mais nag ñun dañoo baaxoo bu koor événement jotee ñu génn ci mbedd, mais sama place ngi fii ci biir, waaw.
Sa place ngi fii ci biir. Korité bi moo waral nga daal di génn fii di jaay yu am solo yi nga xamante ni macha Allah nit yi dañ koy soxla. Waaye moment, ba tey rek ñu di la laaj ndax yi nga xamante ni moom nga tim di jaay nii, ndax yi yokku na si Korité bi, ndax clients yi tamit ndax ñi ngi ñëw wala déet?
Waaw, client yi de ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Xam nga jamono Korité moom, ku daan jaay macha Allah da ngay jaay ba jeexal, mais nag sant Yàlla rek, ndax fekke moo waral jàmbat. Tey jii ñu am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Fekkee ko te duñu jaay. Kon nag ñun suñ ko fekkee, liñ ci am muy suñu wërsëg, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Tey ñaan Yàlla rek yàgg koo fekkee. Jamono moo changé, changement moo am, moo tax affaire yi yokku, affaire yi metti daal. Mais vraiment daana dàq, waaye nag sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Kon bu ma la déggee, bagage yi nga xamante ne mooy bagage yu korité yi yokku na. Korité yi daan ñëw daal, maanaam mooy gën a neex, bagage yi ci la ñuy gën a jar que korité léegi si.
Moo daan gën a jër vraiment. Heure bi daana fekk nga làq junni yu bari ba sa xel daal. Mais daal sant ni ma la ko waxee rek, ñun ay jullit lañu, dañuy sant Yàlla. Suñu amee ñoo ngi sant, suñu ñàkkee ñoo ngi sant, di ñaan Yàlla rek. Ah, comme dañoo fas yéenee fanaan, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm li des ci guddi gi, ñu mottali bagage yi, bagage yi jeex ci barki Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Maman, ñu daal di lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak DNTV, di télé bu yees bu bees boo xam ne fii la nekk ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, te ay xale yu ndaw daal di ko rek taxawal. Ñoom lan nga leen di wax? Te bëgg naa it boo demee sa kër nga daal di jàpp li nga xam ne mooy DNTV, ndax mooy télé bi wóor.
Waaw, li ma leen di wax rek, di leen encourager te di leen wax ni léegi début moom toujours day metti, mais boo jàppee incha Allah léppay baax. Gën leen cee jàpp rek, ndax début ngeen, mais nii ma gis ngeen di def, su ngeen ko continuer incha Allah di ngeen fegg egg fi télé yu mag yi egg, waaw.
Jaajëf maman, DNTV jaajëfal na la bu baax, di ñaan rek ñu daal di fekkee ay déwén yu bëri yu bëri, te tamit li nga xamante ni mooy sa bagage yi mu daal di jeex yëpp rek incha Allah.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne seen initiative bi rafet na trop. Ah, ñun de moom ñu ngi fii di liggéey, xam nga rek liggéey moom daan doole la, te xeebuñu dara. Ay jigéen lañ, ay xale lañ, te xeebuñu benn liggéey. Nekkul dañ fee ñëw rien que pour def lu ñu neex, mais dañoo ñëw pour daan suñu doole, xam ne liggéey rek moo ñu war. Man mii di wax ak yéen étudiante laa, fac laa nekk UCAD, maa ngi FASEG sama première année L1. Damaa jàng bu wàcc, ma ñëw rien que pour daan sama doole, te xamante ne toll naa foo xamante ne jaratul may basé wu si samay parents. Damaa war a dem sama initiative bu bopp, xam ni liggéey rek moo ma war. Damay liggéey, damay jàng en même temps, damay liggéey en même temps, artiste laa. Yaa ngi comprendre?
Ah, yow ban façon artiste nga? Gis nga rek talent caché la. Fu ñu dem rek dañ daal di feeñal li nga xamante ni daanaka ñooy ñun ñi nga xamante ni dañuy nëbbatu. Ñun nag lii rek moo ñu tax a jóg, tarkal la ñu ne waa Dianké News TV di wane rek li nga xamante ni moo nëbbu woon. Yow ban façon artiste nga?
Man artiste comédienne laa.
Tey loo ñu may kon, loo ñu may?
Lu ma leen di may, non, non, dama leen di nëbbu sama bopp nag. Daa am yu bëri yoo xamante ni am na foo xamante ne waruñu nekk di ko fa wax, dañ ñu koy tere ci lu bari. Moo tax comme que da ngeen maa fekk si sama milieu bi nga xamante ne fi laay liggéeyee, moo tax ma yem foofu rek, te xamante ni dinañ gisante, yow man a yow dinañ gisante feneen.
Incha Allah, incha Allah. Ñu daal lay bàyyi nga daal di tàggatoo rek.
Waaw, maa ngi ziar képp koo xamante ni ñi ngi may seetaan, te di leen wax ni ñi dugg ci seen page YouTube di leen seetaan Rewmi Net, di seetaan suñu série bi ñuy doxal, team Histoire d'amour. Di leen wax ni am na yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy préparé waa Histoire d'amour. Di leen wax ne na ngeen ñu seetaan, di leen di ñuy follow, di ñu bàyyi xel de ni Thiès am na ay artistes, am na ay xale yu bëgg liggéey, yu am jom, nangoo liggéey, nangoo daan seen doole. Ñun ñi nekk nga xamante ne si dañuy ci milieu artiste bi lañ nekk, dañuy liggéey, ñeen ñi dañuy jàng, ñeneen ñi ñu ngi liggéey, ñi ngi daan seen doole. Maanaam yebuñu ci benn daal, ay polyvalent lañ. Te xam ne liggéey rek moo ñu war, ñi ngi liggéey, ñi ngi jàng.
Comme nu mu ko waxee rek, liggéey rek moo ñu war, du samay wax. Comme Dianké nii rek la fi nekkee, daanaka di daal di lakkati ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir marché bi te kenn xamu leen, te duñ ci fay dara, ndax moom léegi mu ngi may laajte ndax ñun dañuy fay. Ñun doxee ñu noonu, ñun dañuy rek di comme kay wàccaay Korité lañ nekk, dañuy ñëw waxtaan ak yéen, saafonteeg yéen ci li nga xamante ni moom ngeen nekk di jaay muy seen soow bi. Ñu bàyyi la rek nga daal di nuyoo ko mbokku téléspectateur DNTV.
Maa ngi leen nuyu, maa ngi leen sant bu baax, maa ngi leen gërëm bu baax. Waaw, xam nga nit su ma xamul kay daf war a laaj. Nit nag fii la ñuy nekk, yàgg nañ fii lool depuis kenn xamul laal, kenn xamul kañ la, dafa yàgg depuis parents yi ak depuis maam yi yëpp ñu ngi fi. Léegi nag fii lay nekk, ñi jaay suñu soow yi. Après bagage yi seer na lool nag, bëgg na ni nguur bi jàppale nag wàññi bagage yi. Loolu la, loolu noo doon suñu xalaat ak suñu yof, parce que Korité bi ku ñëw fii ni wayal la soow, ni jaay la soow bu baax, ni wàññi la njëg yi ak soow 5 kilos yi ak paanu soow yi ak caar yëpp. Gis nga yi yëpp soow la, place yëpp soow la, macha Allah. Fii kam soo ñëwee fii soow bu doy mu ngi fi, doo si sonn, doo si def dara, nen la koy woyalal. Soo ni woowee téléphone Ni defaral la si Jakarta bu ñëw bu sa kër wala ni déplacement bu ñëw bu foofu, parce que ñëpp dañuy ñëw fii.
Ñun dañooy wax rek ñu bëri comme population bi dañuy tàmm di wax ni seen soow yi yéen daa am yoo xamante ne ay comprimés yoo xam ne moom ngeen ciy def ak yu ni mel. Moo tax ñu bëri dañuy ragal di ñëw di jënd ci soow yooyu noonu. Est-ce que yéen loolu le moytu ngeen ko pour li nga xamante ne mooy askan bi nga xam ne loolu baaxul si seen wérgu yaram?
Ñun du ñuy def soow yooyu parce que suñu soow yi amul benn suukar sax. Suukar bi ngay xalaat sax amu si, parce que comprimé amu si. Soow original la ñuy woyal parce que meew bu baax la ñuy woyal, mooy meew milax yi ak soow buy jugee si nag, parce que Hollande lañ koy defaree, parce que soow bu original tubaab yi ñoo koy liggéey, ñu ñëw ñin ñu jëfandikoo, ñu koy liggéey bu baax. Loolu moo tax ñun soow bu am comprimé xamuñu ko, parce que soow bu sell, soow bu set, soow bi nga xam soo ko naanee da ngay bëgg a ñëwaat, parce que ñi am diabète yi sax dañuy faral ñëw fii, parce que soow yi lañ gën a bëgg sax, parce que ñoom bëgguñ soow bu am suukar. Ñun duñ def soow bu am suukar, soow naturel la ñuy def. Soo ñëwee fi da ngay naan soow bu amul dara trace, soo naanee sax du weexul, du def dara, soow bu baax la ñuy jaay.
Waaw, léegi nag ak korite gi soow yi mi ngi jar bu baax wala tuuti tuuti rek?
Soow muy jar bu baax a baax, ñuy sant Yàlla bu baax.
Kon yéen a ngi am xaalis kon?
Ah, xaalis bi nag dafa jafe nag, xaalis bi nag ñu ngi muy dugg ndànk ndànk.
Yéen lan moo tax yéen doo leen nangu loolu? Nan nga mën a waxee ni yéen a ngi jaay soow ba pare nga ne amoo xaalis? Loolu nu mu mën nekkee quand même?
Waaw, meew bi moo seer, meew bi moo seer, meew bi yomboon daal xaalis dina am, meew bi moo seer.
Waaw, kon ñu lay jaajëfal bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm bu baax.
DNTV moo la seet si woon. Boo demee si sa kër na nga ko jàpp, nga daal koy bàyyi xel bu baax a baax a baax rek, incha Allah. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Daanaka li ñu jagleeloon ci waxtu jeex na tàkk. Tey nag ñu daal di nekkoon fii rek ci marché central bu Thiès ngir ñëw daal di safonteeg ñi nga xamante ne ñooy askan bi, waaye tamit laaj leen naka rek la ñu dundee seen korité, naka la ñuy waajee seen korité. Ñu leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Di gërëm bu baax, di sant ki nga xamante ne mooy sama caméraman Moussa. Boobu ba léegi sonnuwul taayul, nee naa ko dundal rek, nee naa ko loo dund rek doyul, del am li nga xamante ne mooy wérgu yaram ba mën di ñu topp saa su nekk. Ñu ngi leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah.